Waaw, kon ba tey ci Arrahman bi ñu doon waxtaane démb, am mbokk muy laaj ndax wird rek lañ ko mën a def, ndax day am ñoo xam ne am na lu gën a yomb ci ñoom. Ma ne ko Arrahman mën nañ ko bind, waaye bu fekkee ne bind nga ko, da nga koy bind 6666, day dindi gaaw a mer. Arrahman su fekkee ne ku soxor, koo xam ne xol bi dafa bëri li muy énervé woo, su koy naan loolu dafay dëñ. Bu fekkee koo xam ne si dafa néeg, comme koo xam ne si nii mën na laa fekk def la lu métti, kooku bu koy naan dafay dëñ. Bu fekkee ne tamit koo xam ne si nii léeg-léeg sax xolam day tàng ba dafay wéet di jooy, wala muy ñàkkee nit ñi kersa wala loolu yëpp, bu ko bindee 6666 di ko naan, dafay loolu lépp dafay daal di dëñ. Dafay mujj doon ko baax, doon ko lewet, doon ko bëgg doomu aadama yi, doon koo xam ne tamit ku Yàlla dimbalee la ci yërmandeem. Léegi nag loolu noonu bu continuer di ko def, boole kook di ko sangu, di ko wird, dafay mujj doon koo xam ne ay buntu wërsëgam tamit dafay tijjeeku. Rawatina koo xam ne bu fekkee ne day jaay wala mu yëngu ci loo xam dafay soxla ay doomu aadama yu koy ñëwal, loolu noonu bu continuer di ko def mooy Arrahmaanu kooku dafay mujj doon koo xam ne da koy indi ay clients yoo xam ne ay clients yu mag a mag la. Wax naa lu mu ci mënti doon, lu ñu leen ciy joxit dafay doon secret yoo xam ne mën nañ ko wax publiquement pour julliti Yàlla yi daal ciy jëriñu. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, secret bu mu ci doon, na nga ci seet sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala, te it nga dimbale ci doomu aadama bi, te xam ne ki la ko jox laaju la ci dërëm, dafa taal connexion, dugg TikTok am, taal compte YouTube am, jox la ko te Yàlla tax. Kon yow tamit boo koy joxe, na nga ko joxe rek te Yàlla tax. Lu la ci fekk nga xam ne lii la ci Yàlla jox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.